Waaw, ñi ngi ak ay étudiants yoo xam ne ñi ngi Russie. D'abord leen di njëkk a laaj, fan ngeen nekk ci Russie?
Bon, ñun ñu ngi Russie kii Maykop ville après Krasnodar.
Foofu da ngeen fa nekk ay étudiants?
Waaw, ñu def ñoo fi étudiants sénégalais quoi, cinq lañ fi quoi.
Waaw, lan moo di seen i jafe-jafe?
Waaw, ñu suñu jafe-jafe mooy biñ fi ñëwee dañoo waroon ñëw pour jàng si suñu première année. Ñun ñu ngi fi ñëw mois de janvier presque, ñeneen ñu ngi fi ñëw février, à fin décembre ak yooyu, février fi ak si quoi. Mais biñ dikkee doon nañ traité ak établissement bi ba war a jot suñu logement ak ba ñu renouveler suñu séjour ak visa yëpp ba war a commencé jàng. Par la suite nag ci la quarantaine bi imposé wu. Bi quarantaine bi imposé wu nag, jotuñ suñu logement, dañoo loué woon. Instant bii nii fi ñu loué noonu dañ doon fay, biñ fay bi dem na dafa fa métti, mënatuñ fay continuer fay bi nag. Léegi instant bi dañoo génnee nii actuellement presque 2 jours ñu ngi nii ci biti, ñu ngi ci mbedd mi ci koor gi, dañuy fi ci mbedd mi lañuy fanaan. Mooy loolu, dañuy woor ba ngoon doo am luñ dogoo. Te Sénégal ñoon dimbalee, ñoo yónnee pour ñu suturloo. Instant bi amatuñ luñ suturloo, mooy loolu, suñ poche ñoo vide. Te état du Sénégal dafa defoon ay bourse yoo xam ne pour des étudiants contractés comme ñun, mais ba léegi suñuy aide ñu mun ñoo fexe ba jot ci, te duñu laajoon lépp ñun remplir nañ ko ba léegi ñu fexe ba jot ci. Te instant bi duñu dafa mettre trop, loolu moo nekkoon suñu problème quoi.
Est-ce que jéem ngeen jokkook autorité sénégalaise yu nekk foofu?
Si, am na benn groupe WhatsApp bu ñu créé, dugal nañ fa, exposé fa problème bi. Am na ñu def par aide di yónnee par astuut bañ commencé astuut mooy, mais loolu mën noon faj dara. Par la suite jotoon nañ président groupe bi mu ne dana contact ak ambassade bi, mu noonu ko diggante ak ambassade, mais jusqu'à présent ba léegi amuñu ci lu ci leer. Ambassade bi envoyé nañ leen mail, envoyé nañ lépp ay demande ak lépp planification, mais ba léegi gisuñu benn réaction.
Mais est-ce que autorité yi ca dëgg-dëgg xam nañ li ngeen di dund?
Si, xam nañ ko koy, parce que président bi nee na ma autorité xam nañ ko, nee nañ ma instant bi ambassade bi xam nañ ni problème yi ngeen dund, te dina leen woo. Ba tey, jusque ba tey ñu ngi ci mbedd bi di xaar appel, gisuñu kenn, kenn woowul, ñu ngi nii toog ba léegi nii.
Ñaata fan a ngi nii ngeen di fanaan ci mbedd mi?
Bi mooy deuxième jour tey, bu fanaan tey muy troisième jour. Te fii Russie la dafa sedd ak danger bi ak ñi dañoo exposé ci feebar bi noonu quoi. Des fois lay taw sax. Keroog suñu portable bi am na ko portable dafa yàqu, suñu valise yenn bagage yi, quelques documents yi sax ñu commencé yàqu, mooy loolu.
Mais yéen kon foo leen di fanaan bu nekkee ne ci dañ leen génne ngeen nekk ci mbedd mi?
Benn coin daal lañ gisoon fi boo xam ne ab genre mbaar la, benn bâtiment bu xaw a yàqu noonu, fa lañ dencoon quelques bagages, mais bu defee forte pluie ndox mi day dugg ci biir. Foofu lañ doon làqu des fois de fanaan, des fois sax duñu gis pour ñu làqatu dem fanaan fa.
Mbaa doo leen am problème ak ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi nekk foofu Russie?
Force de l'ordre danañ ñun danañ dévier parce que fi ñu nekk noonu, ñun ville bi ñu nekk nii du ville boo xam ne dafa xaw a kii quoi, riche, daa am ville bu xaw a ministre, maanaam poste de police bi dafa xaw a sori ak fi nekk ak ñun. Te en général police bi du def patrouille fi nekk noonu dafa xaw a sori quoi. Loolu moo ñu xaw a musal.
Waaw, kon maa ngi lay sant di la gërëm. Wala ban message nga bëgg a lancer?
Ah, man daal may lancé mooy Sénégal wax na ne am nañ seen doomu Sénégal yu nekk fi sonn lool, sonn lool, amuñu fu ñu dëkk, amuñu lekk, amuñu lu ñu naan, mooy loolu. Dëkk bi métti na fii trop, te Russie fii ñoom xamuñu ñu jàppale. Waaw, te aide yi nag bëgg nañ cee jàpp, parce que aide yi état bi da koo def pour suñu disposition, ñun ñoo ko moom. Des étudiants non boursiers lañ wax, ñun du ñu étudiants boursiers, ay étudiants contractuels lañ. Kon lu mu dee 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 war ñu mën a aider pour ñu mën cee jël fay suñu logement ba quarantaine bi jeex, ñu mën a dem école continuer suñu étude wala ñoo xam ne def, parce que instant yii sonn nañ trop. Loolu lañ bëggoon ko ci jàppale.
Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm.
Ok, merci, jërëjëf Papa.
Dakar Matin.
Abonneel nga activer sa cloche de notification pour nga bañ a rater suñu yeneen vidéo.